Dikkati naa dañu ne ku tëb dal cib xal dese na la geneen tëb. 24 heures yéeni kaay naan man Sall pareegul ci réew mi wala Bougane Gueye Dany ci critique yéeni kaay naan maa ngi artu. L'évidence yéeni kaay naan man moom njiital gëm sa bopp nee na président Macky Sall day bëggam du lenn lu dul seeyal Assemblée nationale na ngir des ci nguur gi fii ak 2024. Le mandat yéeni kaay naan Bougane ma nga naan député yi bu ngeen nangoo lii Sall def loo leen ngeen def ko day matt seen baaraam su ngeen paree nag daal di wiccax. Vox Populi naan man Bougane Gueye Dany ma ngay defub dessin di xamle nag lan la président Macky Sall bëgg ci réew mi. Ma nga naan ci L'Indépendant yéene kaay ay naxee mbaay laa fi gis ak Sall ngaari lam tooro Bourguédé di xamle ci Le Témoin naan am na njàqare ci li nga xam ne nag moom la président Macky Sall bëgg dugal ci réew mi. Te naan ci L'Exclusif député taxaw yi ak yu Parti démocratique sénégalais yéen laay waxal ma ne la lii bu leen ko nangu wootee. Naan ci Le Regard bëgg-bëgg Sall ngaari lam tooro Bourguédé du lenn lenn lu dul nag toogaat ci nguur gi gannaaw 2024. Tribune yéene kaay naan man li Bougane Gueye Dany wax kay maa la koy xamal leeralal la ko ndax président Macky Sall dafa joxe ci loxol nday joor waaye lam nu joxoon ñun sénégalais yi daka bëgg nangu waat ci loxol càmmoñ gi. Xam nga président Macky Sall bu taxawee naan leen duma présenté wu 2024 yéen war ngeen xamee ne ay naxe mbaay la. Lam ñu gëmloo ni bàyyi na nguur gi du présenté waat ma ne la gëmu ko. Xam ngeen lan moo tax président Macky Sall aljuma ji waxul kan moo koy wuutu ci élection présidentielle yi? Ndax nag bëggul Assemblée nationale am xëccoo, bëggul sabotage ci Assemblée nationale, ndax xam na ni bu waxoon kan moo koy wuutu dina am yenn ci député yoo xam ne ñooy gedd wala te loi am gii nga xam ne bëgg na kut ko kut moom président Macky Sall mu jàll. Loi googee dina am ay député yoo xam ne daañu ko naj bi le projet de loi ma ni la laal article 87 bu cartum réew mi mën naa tax président bu réewum Sénégal seyal Assemblée nationale heure bu ko soobee, heure bu ko safee. Te lii bu dul ab njàqare Bougane Gueye Dany ne lu mu ndax loi bi bu ñu nangoo tey jii mu daal di jàll moom président Macky Sall day mën naa seyal Assemblée nationale laata 2024. Ndax nag bëgg-bëgg président Macky Sall moom moo di daal di boole élection présidentielle 2024 yi ak élection législative yi. Su ko defee nag moom Sall nekk tête de liste ngir jiite nag Assemblée nationale. Bougane naan bu ngeen weddee lii may wax yër leen diggante Poutine ak Medvedev la amoon foofu daal moom lañ bëgg ci Sénégal gii. Léegi nag député taxaw yi ak député Parti démocratique sénégalais yi daal mbir maa ngi seen loxo. Su ngeen nangoo président Macky Sall seyal Assemblée nationale la sénégalais yi wote woon ay député ngeen wor leen wan sénégalais yi ne lañ waxoon ca dialogue ba moo am ab dil la mango ngeen jaay seen bopp jaay seen ngor waxaale politique ak président Macky Sall daal di jël bëgg-bëgg sénégalais yi tàbbal géej yéen a ngoo réew mi daal bu ñu nangoo président Macky Sall doxalee ko nam ko bëggee daanaka ay jaamam la ñuy doon ñun Sénégal. Doudou Wade ci yéene kaay bi naan nangul président Macky Sall lii mu bëgg ci réew mi daal di koy wote mooy jàpp Sénégal mbuumuk jaam. Doudou nga naan député yi bu leen nangu wote lii mukk ci àddina. Réew mi quotidien naan leen ci Assemblée nationale député yi day boo moytuwul ma ne la seen nokki gu mujj foofee ma nga fa ndax nag waxtu woo xam ne wote nañu lii wote nañu daanaka seenu arrêt de mort. Vox Populi di ma xamal ne Abdoul Mbaye, Mimi Touré, Thierno Alassane Sall ña ngay sàkk ñu bañ a wote la nga xam ne day gàcceel réew mi. Tribune yéene kaay naan man la loi sax tey jii bu jàllee ci Assemblée nationale jàpp leen ni Ousmane Sonko moom daal dinañ koy tàbbal géej fa yàllaahu. Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay naan Assemblée nationale la fay am tey du lenn lu dul nag fas yéene bloqué sama candidature gii waaye nag daal di dëggal yu ñoo xam ne ay deal daal moo ko lal. Boobu Sall ngaari lam tooro buur géde ma ngay xool kan moo koy wuutu. Abdoul Mbow naan leen kum ca mënti doon na doon waa APR. Le Point yéene kaay naan man Abdoul Mbow mi ngi yëkkati yile kàddu gannaaw bi mu doon génne ab téere boo xam ne ma ngi cay wax jaar-jaaram jaare ko ci Abdoulaye Wade ba ci tey mook président Macky Sall daal di cay woolu ca dédicace boobee ba ca Moustapha Niass. L'évidence yéene kaay naan man Souleymane Ndiaye bu S2D ma ngay xam le ni président Macky Sall de kum ñu tabal ku ne nañ ca ànd ak moom te kum ñu ca tabal nañu tuba yu fas yéene xeexal ko ngir mu am ndam. L'évidence naan man mbaadu Mansour Faye nag dafa bëgg doon candidat. Laas yéene kaay naan man Mansour kay boo moytuwul moo bëgg doon tof ak président Macky Sall ci présidentielle yu 2024 yi. Mansour a ngay waajal boppam ngir doon nag candidat. Critique yéene kaay naan man loo ci manti déggit Abdoulaye Daouda Diallo apériste authentique yi moom la ñu sànnil xob bu Abdoul Mbow naan membre authentique koo xam ni bokk na ba ñuy defar APR moo war a doon seen candidat. Waa APR ci boppam daal dina Abdoulaye Daouda Diallo moo war a doon sunu candidat du doon keneen. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon lum ci mënti doon na ànd ak jàmm ak dal ndax nag Dakar Dem Dikk ma nga doon amal ab match de gala boo xam ne mook génération 2002 bi la woon. Lépp nag ci sensibiliser askan wi wax ak ñoom ci yàq nga xam ne ndaw yi ñi ngi koy yàqal seenug réew ndax nag ci xeexoo yi nga xam ne mujj naa am ci réew mi toog nan 25 fan yoo xam ne daanaka Dakar Dem Dikk dawul bés bu Yàlla sàkk 50 million ñu ñàkk ko mu nekk benn milliard boo xam ne Dakar Dem Dikk ñàkk na ko ci coowoo ak ay woo xam ne am na ci réewum Sénégal. Te lii nag ci gafa nguuru Sénégal dongu lay daal di bàyyeekoo. Tribune yéen kaay naan man ki bàyyeekoo ci réew mi nekkee taskatu xibaar ci réew mi ñu sargalee ko ci réew mi mooy Fatou Abdou Ndiaye Fall bu Sen TV. Yéen kaay des média bi naan man tabb nañ ko soxna su jigéen bu Tasum xibaar bu gën a ràññeeku, ëpp xarañte ci réew mi, ña ngi ko def ci bésu Calebasse de l'excellence ba. Pape Amadou Mbodj, promoteur ba, toll ci 16eelu édition ba, xam le ni kat la mu bëgg moom moo di xeetu cérémonie yi nga xam ne dañ fay jagleele ay prix, di fa jébbale ay ndàmpaay, di sargal nit ñi, waaye itam di wane seenug liggéey. Bëgg na ca taxaw ca combaxtal ga ca kanam. Yéene kaay bi di ma xamal ba tey ne liggéeykat ya nekkoon ca usine ba nga xam ne moo nekk ca Njaxate, te askan wi ne woon day yàq seenug jur, liggéeykat ya day ña ngay ñaxtu taxaw nga xam ne usine ba taxaw na ko. Xam le ni 15 yi nga xam ne ministère bi ñu dénk environnement waxoon na leen ko, respecté nañ ko, waaye ba tey liggéeyu usine ba dafa taxaw. Usine boo xam ne waa Pout ñoo koy xeex te nekkul ca Pout, ma nga ca Kër Moussa. Te coow li mooy bépp usine bu nekk foofee ma ngay daw ba mu des gii. Tax ba liggéeykat di sàkku ci autorité yi ñu wax ci ngir liggéey bi daal di tàmbaliwaat foofee balaa làmbaay di ñaaw ci liggéeykat yi. L'Observateur naan man Barza wala Barzak mi ngi jeexal tout tànk yi, di jeexal suñuy ndawum réew. Ku ko weddi nag, demal ba diwaanu Tëngéej, am na quartier bu ñuy woowee caw leen. Yéene kaay bi naan maan ay xale yu bëri daal nañ fay ñàkk seen bakkan ci géej gi. Dañoo dem mani la ba nappkat yi nga xam ne ñoo nekk ci taatu géej yi dañuy fori néew, fori néew ba maar day taali. Mool bii ni yenn saay ab doomam boo xam ne 10 at kese la am moo koy dimbali ngir mu suul néew yi, ndax nag teer goo xam ne ñi ngi koy teer ñoom xale yi bari lool, te lépp Barza wala Barzaq moo ko waral. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Dana am doole ju komey jaratu sax muy xaar 2 at daanaka, saa bu ko soobee rek mënees na kaa tas. Leeral yax nang ko bakka yoko.
Député yi woo nañ leen ci altine bile ngir ñu delloowaat éligibilité wu Khalifa Sall ak Karim Wade, jaarale ko ci procédure d'urgence. Ginnaaw bi ñu bokkee ci dialogue national bi, candidat wu Taxawu Sénégal ak bu Parti démocratique sénégalais mel na ni fas yéene nañoo bokk ci élection présidentielle yi ñu jàpp 2024. Waaye woo bi ñu woo Assemblée nationale ci altine bile mën naa doon liggéey bu mucc ci bile législature. Laataa muy dem, njiitu réew mi Macky Sall, te nga xam ne du candidat ci élection yi ñu jëm, mën naa tas Assemblée nationale bi nga xam ne doxalagum nañu 2 at ci weeru juillet bi ñu ne. Ci wàllum yoon nag, njiitu réew mi am na sañ-sañu tas Assemblée nationale, te lu ni mel ñu ngi koy ruumandaat ngir ay raison pratique ak it yaxanal koppar yu bari yi ñuy def ci élection yi. Couplage di boole élection présidentielle yi ak élection législative yi mën naa am, ak lun mënti wax dina wàññi bu baax a baax liggéeyu ki nga xam ne moo fi nar a wuutu Macky Sall, te nga xam ne bu yegsee faaw mu tas Assemblée nationale bi ndax ni mu tëddee, ngir ba ñu nar a tëggaat yeneeni élection ay ayubés ginnaaw élection présidentielle yi. Ndogal boobee mën naa resserrer calendrier électoral bi. Naam, dëgg la ne Macky Sall bokkatul, waaye njiitu réew mi yàgg naa ñaxtu ci élection yu bari yi am ci réew mi. Fàttali woon na ko sax ci dernier discours à la nation, ndax ci 4 at yi weesu Sénégal organisé na fi ñetti élection yoo xam ne koppar gu bari la jël, te mooy présidentielle, locale ak élection législative.
Mu nga Bougane Gueye Dany nag mu ngay dànxaafu, nee na député yi moytu leen, moytu leen, ndax nag daanaka la ñu leen yóbbu Assemblée nationale tey jii ak ndëgg sërëx la. Ndax moom jiital Gëm Sa Bopp dafa jàpp ne kon président Macky Sall la muy nas moo di fexe ba am pouvoir tas Assemblée nationale saa bu ko soobee. Su ko defee nag, mënees nañ jàpp ne mën na tegaat boppam sa njiital Assemblée nationale, te heure bu ko neexee mën naa dem nekk njiitu réew mi. Président Macky Sall ci ay calculam, njiitu réew bu Sénégal ci ay calculam, ndax couplage bu nga xam ne mënees na ko def ci diggante présidentielle yi ak législative yi. Bougane Gueye Dany ay kàddoom.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ci lu gàtt rek ma dellu si interpeller leen, alerté waat leen. Bi Macky Sall génnee ne du bokk ci élection 2024, Sénégal yëpp dañu am yaakaar, ñëpp félicité ko. Bu ngeen fàttalikoo, ma ne nañu tey ndax am na certainement lu mu denc. Loolu mu denc mel na ne taxaw na pour génne ko. Dañu doon wax ne am na lu muy rumandaat. Macky Sall dafa renoncer ci candidature am, waaye musul jële xelam ci ne Sénégal moom daf ko war a téyel boppam. Moo tax ci lundi bi Assemblée nationale dañu leen woo. Waxuma sax lu jëm ci mbiri parrainage wala ñu jëm ci mbiri Karim Wade ak Khalifa Sall ñu bokk, loolu mooy li normal. Mais li mu ci dëxëñ moo am solo, te li mu doon ruumandaat yépp ci loolu la jëm. Moom Macky Sall jaxasewaat constitution bi, tripatouiller constitution bi ngir tas Assemblée nationale, parce que yéene moom Macky Sall mooy élection 2024 yi amaana du nekk candidat président, waaye loxoom du ci mus a jëg. Te ci loolu nag la nekk di def fi mu toll nii njuuj njaaj.
Waxoon na ne bàyyi na njuuj njaaj, mais tey la gën a sax ci njuuj njaaj. Waaye njuuj njaaj googu na ko jëmale ci nu ñu mën a wàññee diw gi, wàññi suukar bi, wàññi ceeb bi, wàññi jafe-jafe yi nit ñuy dund. Waaye Macky Sall lenn rek moo ko intéressé, nu ñu mun a def bay njuuj njaaj ci wàllu politique. Loolu, vous les Sénégalais, vous êtes interpellés. Mais ki nga xam.
Mu ngoog, njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany. Xanaa rek di fàttali ni kon wàllum Assemblée nationale boobu ba tey ji, wàllum parrainage bi te système bi dañu ko cay xoolaat ak léegi signature yi dootul nekk ci 0,8 %, waaye 0,6 % lay doon. Candidat yi tamit am nañu possibilité, député yeex élus locaux yi daal di leen di parrainer. Assemblée nationale tey ji si kanam tuuti daanaka député yi daañu fa dem ngir nag la ñu waxtaane woon si dialogue national bi, ñu daal di leen koy tegal ci table ji, ñu xool la ñu say nangoo am déet. Nan nga ko jàngatee si moom?
Beneen jéego la après dialogue national bi nga xam ne moo amoon autour du président de la République, parce que nañu fàttali également que Macky Sall peut-être fekkeewul physiquement dialogue bi, mais am na ku ko fa représenté woon, ku ci mel ni Moustapha Niass mi nga xam ne moom sax moo doon coordonné liggéey bi. Te dégg nga Moustapha Niass bi muy def restitution bi keroog, moom newoon na bu ñu tàmbalee ba fa ñuy jeexale, président de la République nekkoon na au courant ci lépp la nga xam ne waxtaane nañ ko ci biir commission yi, parce que chaque ngoon ñu defal ko situation. Te yenn yi sax ñoom bu ñu demee ba bloqué, moom moo leen di débloqué ci ay propositions yoo xam ne defal na leen ko wala ay yoon yoo xam ne ubbil na leen ko. Donc lañ fa jot a waxtaane, jéego bi tey jii mooy Assemblée nationale validé ko, validé ko, parce que président de la République waxoon na ko, bu ñu waxtaanee ba juboo, li mën a nekk décret nekk décret, li ñuy war a mën a def loi def ko loi. Te loolee moom la ñuy yóbbu tey jii ci Assemblée nationale, modifier lenn ci constitution bi, modifier lenn ci code électoral bi, modifier lenn également ci code de procédure pénale. Donc moo waral tey jii ñu convoqué député yi ci session extraordinaire, mooy bu njëkk bi nga xam ne moo am sax daanaka ci at mi, parce que session ordinaire bële fan yee rek lañ ko mujjee clôturer. Donc ay décision la yoo xam ne c'est des décisions éminemment politiques, parce que dañ lay faral di wax ne yoon bu defee liggéeyam ba pare, l'exécutif wala bokk le législatif mën na xalaat beneen yoon boo xam ne bokkul ak bi nga xam ne moom la justice xàlloon, parce que justice day prononcer ay décisions de justice. Te décision de justice moo tax ba ku ci mel ni Khalifa Sall, ku ci mel ni Karim Wade mënuñu woon bokk ci élection yi nga xam ne moom moo passé, notamment en 2019. Tey jii mu amaat beneen situation boo xam ne moo soxal Ousmane Sonko, parce que moom tam mi ngi ci procédure judiciaire ci ñaari dossiers yoo xam ne xëy na yeggagul ca cëppaandaw ga. Mais tey jii fi ñu toll, da ngay gis ne xëy na xaalal nañu ne waaye gàllankoor nañu kenn fii. Yooyu yëpp nag ñu xool fan lay député yi di taxawee tey jii. Mais li ma leer ba leer mooy lu ëpp ci lii, ñoom ñi nga xam ne waxtaane woon nañ ko presque ña nga Assemblée nationale, muy Benno, muy waa Taxawu Sénégal ñi nga xam ne tam mbir mi soxal na leen, muy également waa PDS à travers Wàllu nga xam ne tam mbir mi intéressé na leen. Donc xëy na vote bi dina yomb, mais dina am beneen aspect boo xam ne tam nit ñi war nañ ko sóoraale, jël ko en compte, mooy tey jii waa Yewwi Askan Wi, su ma jëlee ensemble Yewwi Askan Wi, seen président groupe parlementaire newu fi. Est-ce que loolu tam du indi jiixi jaaxa tey jii ci Assemblée nationale? Est-ce que député Yewwi yeneen yi nga xam ne boo dindee waa Taxawu Sénégal du ñu am beneen taxawaay boo xam ne dinañ ko ci indi? Mais est-ce que taxawaay boobu également mën na bloquer li nga xam ne moom la président am yéene indi ko Assemblée nationale ba ñu valider ko sur la base de li ñu waxtaane woon dialogue national? Waxtu yaa ngi sunu kanam, te li ci kanam tam également rawuli gët.
Moom lu foofu ne yan chance nga gis ne moo am ngir lii ñuy waxtaanee te Assemblée nationale bañ a jàll ni ko Bougane ak Thierno Alassane Sall ak ñenn ñi sàkko?
Oui, man gëw ma ne am na chance pour mën a jàll. Ñoom dañuy nekk dans le rôle d'alerte, peut-être pour mën a ubbi gëtu ñi nga xam te ne nii ñoom ci seen bopp ñoom ñoo war a tey jii nii voté li ni mel. Mais boo xoolee ba ci biir, c'est que wax ji moom mooy bu fekkoon ne benn projet de loi bi rek moom moo demoon Assemblée nationale, su boobaa mën nga ne am njortes ne que ne mbir yi mën na am chance ñu taxaw bañ ko. Mais lañ ca dëxañ ci biir muy avenir u Karim Wade ak Khalifa Sall ma ca ne moo tax Pratiquement mun naa ne muy les députés du PDS comme ceux de Taxawu Sénégal, ils ont les mains liées, ils sont obligés ñu jéem a jàllale mbir bi bu fekkee ne bëgg nañ seen candidat mun a bokk élection présidentielle. Donc loolu moom mooy problème. Mais man li ci gën a am solo mooy di ne il faut ñu engager le débat aujourd'hui au Sénégal, mu di ne nan nañu mën a def pour xeex trop de pouvoir bi nga xam ne président de la République da koy am. Parce que boo xoolee, boo defee un peu la genèse histoire au Sénégal, da ngay gis ne président yi doole gi ñu am gi moo ñuy yóbbee daanaka problème yu ñuy nekkee yu ci bëri. Tey jii nii la ñu war a xalaat moo di ne nan nañuy def de telle sorte que président yi dootuñu am yenn pouvoir yu mel ni ne dinañ mën di salfaañe ak yelleefu doomu aadama, dinañ mën di def yenn yoo xam te ne nii dañuy influer ci doxalinu Assemblée nationale, ci doxalinu pouvoir judiciaire wala ci doxalinu institution bu mu mënti doon. Pour ñu mën a am ay institutions yu fortes, pour ñu mën a sauvegarder wala ñu mën a veiller ci nga xam ne ci les fondamentaux de ce pays là, il faudrait que véritablement ñu mën a engager ces débats là, rupture boobu mën a am. Sinon bu ñu ko deful, ce sera un éternel recommencement. Président de la République dafa am doole, nga ñëwaat joxaat ko doole boo xam ne Assemblée nationale bi da koy xool, neex na ko neexu ko, mu ne wii dama koy tas. Waaw, loolu moom mooy lan? Président, yow dañ laa fal au même titre que ni ñu falee d'autres élus, yow ngay un élu, mais loolu waroo am prérogative justement pour ne da ngay mën a gàttal li nga xam te ni moom mooy mandat wu, surtout loo xam te ne ni ci peuple bi la jógee, et la souveraineté nationale, mais c'est le peuple qui l'incarne. Donc yooyu, il faudrait que véritablement à notre niveau dès maintenant ñu jéem a engagé li nga réforme yooyu nga xam ne moo ñu mën a may président dina mën a doxal, mais ci loo xam te ne nii luy jaar yoon lay doon.
Impacté yu train express régional yi daanaka yëkkatiwaat nañu seen kàddu, seen bëgg-bëgg moo di la ñu leen diggoon ne ay ndàmpaay ñi jox leen ko, ndax ñu ngi ci ay jafe-jafe ba fii mën nañu ko jot ba noppi it daanaka site de recasement yu ñu leen diggoon sa Lac Rose daanaka mën nañoo jot ci kayit yi ba léegi. Collectif national des impactés du TER ci week-end bi la ñu amal ab ndajam waxtaan ci seen biir. Macodou Fall mooy président bàyyi kàddoom.
Wax ni ñun kontaanuñu ci président de la République, kontaanuñu ci DG APIX, kontaanuñu ci autorités yi nga xam ne tey jii ñoo yor projet bi di ko doxal. Parce que depuis fort longtemps ñoom dañ ñoo dig, te lu ñu dig defaguñ ci dara, gisaguñ ci benn évolution. Tey jii suñu terrain yi ñu dig nga xam ne dañ ko waroon joxe depuis octobre 2022 ba instant bi ñuy wax ne terrain yi bañ fa mujjee dem démb rek pareegul. Donc ñuy interpeller le président de la République, moom mi nga xam ne dafa toogoon ci inauguration TER ne dans 2 mois dana régler suñu problème, ñëpp dégg ko ci télé. Mu dem conseil des ministres ne autorités yi nañu jël en compte ci dossier TER bi, ñu régler ko le plus rapidement possible. Ba léegi tey jii dara avancé wu ci.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di waaye màngaan gi, maanaam mbëkk mi, Barça wala Barcelone nu koy tuddee Tëngéej nag daanaka ay ndaw yu bari jot nañ ca faatu. 6 lañ leen xayma ñu dëkkee sa ceew leen ak ñeneen ñu nga xam ne sax daanaka nee nañu dañ si jëlee ay gaañu gaañu, seen gaal dafa teer sa daxlaa ña nga ca centre ya. Seen i waajur nag seen bëgg-bëgg moo di ñu taxaw leen ba ñu jotaat si ñoom. Ñu ànd Seex Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
6 ci ay ndaw yi dëkkee ci quartier Lébu bi di Tëngéej la seen bakken rot ci yoonu mbëkk mi. Seeni mbokk ak jegenaale ji sàkku ci nguurug Sénégal mu taxawu ña nga xam ne ñoom dañoo mucc ci voyage bi le, waaye nag amee ay gaañu gaañu nekk ci ay l'hôpital fële ca réewum Maroc.
Boo waxee ñi dee, di nga wax ñi gaañu ak les rescapés. Léegi nag ñaari façon rescapé ñoo si am. Am na ñoo xam ne ñu ngi si camp yi, am na ñoo xam ne ñu ngi si hôpital yi.
Déggante noo ñoo ñi nga xam ne ñoo ngi si hôpital yi, te dañuy bañ d'ici 2 fan 3 fan ñu ñuy oowaat ne ñàkk nañ yeneen doom, ñu war a sampaat ay base naan ñu leen di dëj. Dañuy ñaan képp koo xam ne am nga loo ñu mën a dimbalee pour ñu dimbale xale yi nga xam ne ñoom ñoo ngi daxlaa.
Président bu mouvement 100% Djiby Mar fekk baax foofe ca Thiawlène bokk ci tiis wi, waaye nag di sàkku ci ndaw yi ni dellu si seeni xel.
Wërsëg kenn du ko jiitu, nit day dal ànd ak tekk. Yàlla moo yor wërsëg, Yàlla mooy tekkil doomu aadama. Nit ku nekk fa nga nekk war nga am ba ñu ñuy tukki, waaye nañ ko jaarale voie légale. Ku am voie légale daal nga jaar, waaye jaar ci géej gi du solution.
Ngeen delluwaat enregistré ay ndaw yi ñàkk seen bakkan ci yoonu mbëkk mi, di xam ni phénomène boo xamante ne dafa judduwaat tey jii di niroo ak li nga xam ne moo xew ci jamono.
Foofee sa Dakhla, Maroc, consul ba ci boppam yëkkati na kàddoom baas Babou Sène nee na 240 ci ay Sénégal daanaka teer nañu foofee ba ñu yóbbu leen ca centre ya ba noppi it am na sa ñoom 30 yu nga xam ne dañoo feebar, am ñu sa jël ay gaañu gaañu. Babou Sène ci ay kàddu ya mu sa yëkkati.
Te gaal bi mujjee ñëw bërki démb moom am na 147 personnes, mais ci 147 personnes yooyu ay à peu près 100 120 personnes ñoo war a nekk ay Sénégalais. Yónnee naa ndaw fi ñu nekk noonu. Que def mooy seppi ñi nga xam ne dañu nekk feebar mbala blessé mbala ñu nekk mal en point, ñooñu déjà ñu yóbbu leen hôpital. Donc tey jii ni may wax ak yow, les 260 personnes yi ñu waxoon mooy ñi ñëwoon ci gaal yu njëkk ya, mooy gaalu 86, 31, 59 ak yeneen 86, ñooñu fi mu nekk nii ñu ngi ñibbi Sénégal, ñu ngi yoonu Sénégal. Donc ñoom woote naa léegi au niveau de la frontière, sama benn agent ma nga fa, mënuma dem parce que maladie loolu laa wax, ma ne mooy c'est pas 300, am nañu gaañu bien sûr, mais pas nombre bi nga xam ne moom la ñuy véhiculer ci Sénégal. Donc j'appelle vraiment les Sénégalais, surtout les acteurs de la migration, ñi nga xam ne dañuy yëngu di wax ci mbirum migration, nañuy vérifier seen information avant ñuy wax.
Faatu ñu ngay lim gi mu ngay gën di yokk. Consul bi ni mu ko waxee, am na si ba tey gaal yaa ngi continuer di ñëw. Dafa mel ni ndaw ñi découragé gu ñu de.
Découragé gu ñu, phénomène bi moom doy na waar parce que arrêté gul te gaw ma ne dina gaaw a arrêté, malgré que loolu la ñuy ñaan, parce que vraiment li mu indi ni ki ay drame dafa bëri. Gis nga waa Thiawlène sànq, waa Tëngéej de manière générale, te xëy na waa Tëngéej ñoom ñoo yëglu, mais ñaata gox diggante peut-être Mbour, Joal, Kafountine, Ndar Géej, ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen ay nit, parce que c'est des zones côtières yoo xam ne xëy na gaal yu bëri également jóge nañu foofu. Yi fës rek la ñu fësal, mais am na ñeneen ñoo xam ne dem nañu te yëguñu. Jouru tabaski bi ci boppam dégg nga ay xibaar ne am na ñoo xam ne jël nañu gaal gi, ñenn ñi yegg nañu, ñenn ñi kenn xamul. Te fan yee passé bi manifestation yi di am, am na tamit ay gaal yoo xam ne nee nañ jóge nañ fi, parce que xëy na ñoom tam dañuy jàpp ne moment yooyu c'est des moments yoo xam ne surveillance bi demewul noonu. Mais tey jii la marine nationale est en alerte, ñu ngi ci géej gi, ku ci nekku ne yaa ngi def la nga mën. La police des frontières également mi ngi gën a surveiller les côtes, gën a enquête, gën a coytu xale yi pour xam fan la ñuy embarquer ak ñan ñoo dem. Te ci biir dem bi sax da ngay gis ne am na ay jigéen. Keroog alxames waa UNICEF ñu ngi alerté ne ñii dem sax am na ci ay xale, parce que gis nañu ay xale ñu ñàkk seen bakkan. Mais ñi ñu gisut, ñi nga xam ne yëguñu seen dem ñoo ëpp, parce que famille yu bari tey jii mënuñoo dëj, xamuñu ci lan la ñu ne, parce que jotatuñu seen doom, gisaguñ leen, amuñu ci ñoom xibaar. Loolu muy ay drame yoo xam ne dafay gën a métti ci nit ñi, dafay gën a métti ci njaboot yi. Dans tout ça nga indiwaat débat bi tey jii sur les politiques publiques, programme yi nga xam ne nguur gi da koy teg, d'accord, mais ndaw ñi nañu xam ne tamit bu ñu demee bitim réew ñu leen gën a sonn amaana ñoo fa nekk, ñu leen gën a tuumuranke amaana ñoo fa nekk. Ni Sénégal méttee, yeneen réew yi noonu la ñu méttee. Amaana toogoon fii jëm fee tekki sax moo gën, parce que la ngay yëkkatee 250 000 wala 300 000 ba 400 000 di ko jox ab gaal pour mu yóbbu la, loolu boo góorgóorloo fii def ci dara, boo xeebut, parce que problème bi yëpp loolu lam également. Boo abandonné sa réew, boo abandonné sa famille, mais sa responsabilité nga daw, sa responsabilité nga daw. Pourquoi pas toog fii góorgóorlu, ma góorgóorlu, nga góorgóorlu, sa morom góorgóorlu, ñu dajale defar réew mi. Mais ku ci nekk boo demee après ku fiy des, ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ëllëg, bu ñu demee après ku fiy des. Donc c'est l'occasion une fois de plus ñu sensibiliser waat nit ñi. Dégg nga Boubacar Seye keroog ba Horizon Sans Frontières mu doon sàkku ci imam yi ak labbe yi, imam yi profito ci xutba vendredi yi ngir alerter jeunes yi, wax leen ne lu mu métti métti également yàlla, loo am am également yàlla.
De la même manière, l'abbé yi également profito ci homélie messe yi, wax ak xale yi. Donc ça veut dire que phénomène bi tey jii, il faut ñun ñëpp ñu jàpp ci, il faut ñun ñëpp ñu wax ci, pour xale yi mën a xam ne tamit réew mi waruñu ko abandonné noonu, waruñoo mën a dem noonu. Métti na, métti na, mais bu ñu toogee fii war nañ ko mën a liggéeyal suñu bopp, parce que du waa bitim réew ñoo ñëw di ñu liggéeyal réew mi. Pourquoi tam ñun ñuy war a dem bitim réew pour liggéey yeneen réew foofu, alors que ñun soxla nañu ku ñuy liggéeyal suñu réew?
Alors Modou Fofana, si moo nee na si ñëpp wax, mais dégg nañ consul bi na mu waxee, nee nañ ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu migration nañu xoolaat bu baax.